Tawfeex.
Looy jéem a sàkketu ni?
Non, mooy loolu. Mooy loolu.
Mais tey sa doomu nday moo war a laale nii ci kanam tey, naka ngeen ko waajalee?
Waaw, mais comme niñ ko daan waajee rek, kii di suñ doomu day, suñu rakk la. Suñu rakk la, mu nekk booy boo xamante ne nii, xam nga, booy bu am avenir la ci làmb. Xam nga, nekk nit boo xamante ne nii tamit xëy na làmb xamu ko léegi, mais ci kanam la koy xam. Xam nga, mooy loolu noonu. Waaw, noonu la demee.
Xaar combat bu neex si ñoom.
Waaw, non, mais combat njardeem la. Ñoom ñaar dañoo yàgg a bëggante. Ñoom ñaar dañoo yàgg a bëggante. Xëy na moment bii la ci Yàlla doo li ko door sotal.
Ñu gis ko muy bëre xale bu bari coow, bu bari mbooloo.
Waaw, kii ci gox bi mu dëkk muy Sam-Sam, biir jàmm gën. Sam-Sam ci jàmm gën la bokk. Boo bi juddoo jàmm gën, yaroo fa, màggee fa, gën dem benn barak. Kon yaakaar naa booy bi jaaxalu ko. Waaw, combat njardeem la. Combat bii nii lu ñu doon waaj lu yàgg la.
Combat bi yaa ngi xaar mu gaaw wala mu yàgg?
Non, combat bi du yàgg. Waaw, benn song la. Waaw.
Jàppante mu jeex.
Non, day jeex, du yàgg sax.
Bëgg naa ci yow.
Non, kontaan ci yow, Matu Matu.
Jëlal ma ko.
Ay appliqué.
Moo war a bëri.
Waa, ziar bu wër.
Mais lii lan la?
Waaye sant rek, sikar mu ñëw moytu rek. Waaw, boo gisee lii tamit ak lamb ji ñu mu demee la, mais ñii yëpp dañ ko doon feesal. Waaw, lamb ji ak yéex a jot information, dernier moment, 2 jours si des, ñun ñu da ngeen di bëre, mënuñu si dara. Gaa yëpp mooy loolu. Mais sant Yàlla rek, ñu ngi waaj loo xam ne buñ duggee si biir géew bi après nañ xam ne lépp dëgg la. Ñun lu ñuy liggéey du pour ñii sax.
Mais adversaire bi dañ ko laaj, mu ne li ko yónni di ko xaar daa bari, li topp ci ginnaawam bu la jàppee benn xëy la.
Non, foog mu xaar, ndax dafa daje ku ko gën a pare, ñoo xam ne dañ ñoo sas, amuñu droit def erreur tey. Si kàttanu Yàlla, bu arbitre sifflé dinañ wax ne kii taxuñoo jóg.
Amateurs yi ñuy xaar combat bu gaaw wala?
Lépp mën na fay am. Waaw, ku lamb lamb la rek, da ngay waaw lu mu indi rek, en tout cas daal fekk fi lu fi raw. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla ànd ak ñun nag si barke Seydina Muhammad. Jaajëf ah.